Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy gën a tàmbalee ci wàllu géej gi la, ab artu boo xam ne ajuma lay tàmbali, mais ngelaw loo xam ne mi ngi fi woon ci fan yii, ngelaw loo xam ne mën naa dem ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk ci waaxi Ndakaaru ba côté Ndar ba côté Joal. Loolu nañ ko am ba ëllëg ci 10 heures, nañ bàyyi xel bu baax ci artu boobu. Loolu nag ànd nag beneen artu boo xam ne dina ñëw ci ajuma 4 avril ci wàllu à partir de 6 heures. Artu boobu gannax la, gannax boo xam mën na dem ba ci 2 mètre ak genn wàll. Loolu nañ ko am ci diggante Ndar jàpp Ndakaaru ba ci Petite Côte bi. Donc sama mbokki nappkat yi ak ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi, dañu bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu bala ñuy dem géej, wala ñu xaar sax ba artu yooyu jàll ñuy soog a def seen activité yi nga xam ne ci wàllu géej gi la. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lu muy joxe. Ay niir nañ ko am, mais niir yi ni ñu gën a ràññee ci bët gànnaaru Sénégal jàpp côté Mauritanie bi, ay niir yoo xam ne day jóge géej jaar di wàll ci biir réew mi. Ci li ci des ci biir côté Sénégal nag, ay asamaan ay niir yu yem la ñuy am, mais sedd bi nga xam mi ngi fi woon jógee Ndar, jógee côté Europe, mi ngi commencé wàññeeku bu baax, mais mi ngi laal toujours ci diggante Ndar jàpp fële ca Ndakaaru. Tey ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Seddaay guddi mi ngi gën a fës diggante Dakar, Thiès, Louga ba côté Ndar, foofu na dem ci 18 degré ba 19 degré. Digg réew mi na commencé ñàkk sedd tuuti, parce que 22 degré ba 23 degré la ñu am ci gox goxaan yu bëri, di ko dalee Podor 24 degré, bu ñu wàllee tuuti ba ci côté Ziguinchor 20 degré 1 la ñuy am. Mais bu ñu demee ba ci penku bi nag, guddi gi daanaka du am am péex, parce que dina am 28 degré 8 fële ci Tambacounda, 27 degré ñu am ko Kédougou, na am raw gàddu boo xam ne nañ ko am ci Bakel 30 degré. 30 degré yooyu sax ci guddi boo xoolee mooy gën a tàng li ñuy am ci bëccëg gi Ndakaaru. Loolu day ràññeet la rek diggante waaxi Ndakaaru yi ak digg réew mi ni mu amee différence ci wàllu tàngooru guddi googu. Tàngooru bëccëg gi nag ñu xool ko, bu ñu demee ba ci àllarba bi ci bëccëg, Ndakaaru na am am peex tuuti, parce que 25 degré, 23 degré rek lay am, 24 degré 8 ñu am ko Thiès. Bu ñu demee ba ci Ndar na am 28 degré, mais li ci des yëpp nag 30 degré ak lu tegal lañu am. Digg réew mi na xaw a tàng tuuti, 33 degré ba 38 degré lañ ko am ci gox goxaan bi ba diggante Podor fële ca Linguère 30 degré 9, 30 degré 8 ñu am ko fële ca Diourbel, 30 degré 8 am nañ ko am Ziguinchor. Mais bu ñu demee ba ci penku bi nag, lu ñu gën a avancé rek tàngaay yu di fës, parce que fu mel ni Ndoukoumane bi ci Kaffrine na am 44 degré, foofu mooy gën a tàng ci bëccëg gi. Sama mbokk njóobeen li nga xam ne kat koor gi jàll na naam, nañ xaw a kontaan tuuti, mais tàngaay bi mi ngi fi ba tey, parce que Kaffrine na tàng lool ci bëccëg gi. Bu ñu demee ba ci diggante Matam ak Bakel tamit 30 degré 1 nañ ko am, na tàng. Tàngaay bi tamit nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou, 30 degré 1 ba 30 degré ci bëccëg googu. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, bëccëg gi na xaw a tàng sedd tuuti, maanaam guddi gi na xaw a sedd diggante Ndar ak Ndakaaru, parce que foofu daanaka 40 degré, fanweer, 20 degré lu tegal rek la ñuy am, daanaka sax du tàng bu baax, parce que géej gi mooy am njeexital ci gox goxaan yooyu. Mais bëccëg gi dina am tàngaay, tàngaay boo xam ne dina gën a ràññale ci penku réew mi, surtout lu mel ni Kaffrine, foofu na am 44 degré. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi gën a ràññale. Ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.